Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ci SER Info TV, dal leen ak jàmm ci seen rubrique résumé de l'actualité de la semaine, muy nag xibaar yi nga xam ni ñoom ñoo fi jot a jaar ci ay bés. Seen xarit, seen mbokk Ibrahima Sall moo koy faram-fàccee. Kon nag dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li ñu mën a jàpp nag ci xibaar yi ay bés bokk na ci élection présidentielle 2024. Mu mel ni nag yenn ci Sénégal yi ñu ngay dal di wéyal ak di bëral li nga xam ne nag moom mooy seen candidature ginnaaw Ousmane Sonko. Ci fan yu ñu génn, kii di directeur général bu Akilee, moom Amadou Ly, dal di nag samp ndëndëm ngir nag bokk ci jongante élection 2024. Moom nag mu jàpp ni bu ñu ñëwee dinañu def li nga xam ne moom mooy diggee jëfee ngir nag taxaw ci soxlo askan wi. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci Conseil constitutionnel. Mu mel ni nag am na njiit lu bees, ma ngay wuyoo ci turu Mamadou Badio Camara, moom mi fi dénkoon Cour suprême. Kii di njiitu réew mi nag daal dina ko tabb ci décret numéro 2022 1573 ngir mu nekk li nga xam ne moom mooy président Conseil constitutionnel. Ñu fàttali nag kër googule, ñoom nag ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci chartu réew mi, maanaam li nga xam ne nag noonu la réew mi di doxe ci wàllum yoon. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci kër gi La Poste. Mu mel nag luubal bu mag a mag moom moo fa am ci lu tollook téeméer, ci lu tollook milliard ak genn wàll. Loolu nag moom lañ fa nemmeeku ne dañ ko fa luubal. Juge d'instruction bu deuxième cabinet Mamadou Seck moom nag dal dina wax nag ñu dal di arrêté ñi nga xam ne nag ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñooy les mauvais payeurs, maanaam ñi nga xam ni dañ fay nekk waaye anam bu ñuy fayee ñi nga xam ne nag mooy clients yi jaarul yoon wala luubal dafa am. Waaye tamit sàkku na ci nag ñu topp ñi nga xam ni dañ fay jël li nga xam ne nag moom mooy koppar ba dal de noppi nag lànk bañ ko fay. Bu ñu jógee ci loolu ci xibaar, dañuy tàbbi ba léegi ci xibaar bu ñeel wàllu justice, évasion Pape Mamadou Seck mi nga xam ne nag dafa rëcc woon foofu ca pavillon spécial ca hôpital Aristide Le Dantec, daal de woon réer mër nag. Waaye nag ñi nga xam ni ñoom ñooy enquêteurs yi daal de ko teg loxo. Ci biir loolu nag ñu jàpp ni ñii di garde pénitentiaire ñoom ñoo waral kii di Pape Mamadou Seck daal de jógee foofu ca pavillon spécial, rëcc nag dem ci dugg ci biir réew mi. Ci biir loolu nag enquête yooyu def nañ ko ba noppi, ñii di garde pénitentiaire ñoom lañ ci joxañ baaraamu tuuma. Ba tax na nag enquête boobu dinañ ko jébbal kii di procureur talaata ji ñu jëm. Bu ñu jógee ci loolu ba tey, dañuy tàbbi ci xibaar bi nga xam ne nag moom moo ñeel kii di président de la République. Moom nag dafa war a génn réew mi, tukki dem foofu ca Médina, waaye tamit ak fa nga xam ne moom mooy Pays-Bas. Mu mel ni nag Sénégal yi nga xam ni doon nañu toog di xaar nag njiitu réew mi daal di fal kii di élimaanu jëwrin yi, muy premier ministre, waaye tamit ak gouvernement bu bees. Mu mel nag loolu Sénégal yi nag dinañu toogaat xaar, ndax njiitu réew mi war na dem foofu ca Médina ak ca Pays-Bas. Foofu ca Pays-Bas nag war na fa dajal ak yeneen njiitu réew, ñu war a waxtaanee ci li nga xam ne nag moom moo jëm coppite yi ñu nemmeeku ci jaww ji, mu jëm ci changement climatique. Waaw, ci mu jëm ci changement climatique, foofu nag dinañ fa dajek ñi nga xam ne nag ñoom ñooy représentant BAD, Banque africaine de développement, ak waa FMI, waaye tamit ak initiative adaptation Afrique. Dinañ fa jubal nag waxtaan ngir xool nan la ñuy def ngir wàññi wala nag ñu dal de dakkal li ji réchauffement climatique boobule, waaye tamit ñu waajal li nga xam ni moom mooy COP 27. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal de tabbi ci xibaaru tàggat yaram foofu ca diwaanu Tugal. Nemmeeku nag ay fan yi ñu génn, ñi ci yenn joueurs yu Sénégal yi nag dañ fa daal di am ay jafe-jafe, waaye nag xëy na saafara am na ci mbir moomule, ndax Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne nag Paris Saint-Germain, moom nag booletu ko woon ci li nga xam ne nag moom mooy effectif am. Idrissa Gana Gueye moom nag jóge na foofu ca diwaanu Paris Saint-Germain, dem nag foofu ca diwaanu Everton. Ñu fàttali nag Everton fa la jóge woon ñëw ci Paris Saint-Germain.
Bamba Dieng moomee tamit ma ngay am ay jafe-jafe ci clubam boobu di Olympique de Marseille, ndax bokkul ci effectif bi nga xam ne nag entraîneur ba moom la tànn ngir ñu daal dee jogante atum ren ji. Ci biir noonu nag Leeds United fekk baax foofu ci diwaanu Angleterre, ñoom nag soxla woon nañu kii di doomu Sénégal boobule. Waaye tamit kii di équipe bi di Nice fekk baax foofu ci championnat bu France, moom tamit ma nga doon dox ay négociation ngir nag daal de am kii di Bamba Dieng. Waaye nag bu mu demee foofu ca Nice, li nga xam ne nag moom moo ñeel visite médicale boobu nag jafe-jafe dafa am, ndax ci biir visite médicale boobule dañoo nemmeeku kii di Bamba Dieng dafa am ay jafe-jafe nag ci li nga xam ne nag moom mooy genou bi. Ba tey foofu ci diwaanu Tugal, Aubameyang di doomu Gabon, moom ginnaaw ba mu nekkee woon foofu ca FC Barcelone, jóge na fa nag wutali équipe bi di Chelsea foofu ca diwaanu Angleterre. Mu mel ne nag dafay fekk yeneen moromu naataango africain ku ci mel ni Kalidou Koulibaly, waaye tamit ak Edouard Mendy. Ba tey ci wàllum xibaar, dañuy ñëw ci réewum Sénégal. Phase nationale ñu ngi ko doon amal ci diwaanu Ndakaaru, muy édition 2022. Waaye mu mel ni nag ñii di waa Louga, ñoom nag ñoom ñoo ci teg tànk, ndax seen ñaari équipe, kii di Jamono ak Dëkkandoo, ñoom ñoo doon jongante ca final boobule. Équipe bi nag di Jamono moom moo mujj jël phase nationale édition 2022. Waaye mu mel ni nag équipe yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk foofu ca diwaanu Louga, ñoom nag def nañu jaloore ak manoore ci li nga xam ne nag moom mooy phase nationale yi nga xam ne ñu ngi koy organiser boobu ba léegi ci Sénégal. Ndax bu ñu xoolee juróom-ñaari équipe ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fekk baax foofu ca Louga, ñoom daal dinañoo gagné lii di phase nationale yi ba ñu jëlee ca atum 1996, 1997 équipe bi di Mbarbat moom moo daal di jël raay bi. Atum 1999 Jawrin ba tey fekk baax foofu ci Louga moom moo daal di jël phase nationale yooyu. 2001 équipe bi di Barak moom moo ko daal di jël. 2002 ba tey foofu ci Louga équipe bi di Njàngaan moom moo ko daal di jël. 2021 bi nga xam ne nag moom la ñu génn, Dëkkandoo bi nga xam ne nag moom moo ñàkk final bi moom moo ko jëloon ci at bi ñu génn. Jamono nag moom moo jël phase nationale édition 2022. Kon nag loolu moom moo fi ruusoon ci xibaaru tàggat yaram. Bu ñu ñëwee nag ci beneen xibaar, mu mel ni nag tiis ak naqar daal dina wàcc ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa CR APR, ginnaaw nag bi nga xam ni kii di seen collaborateur muy El Hadji Siré Sey, moom nag moom moo ñàkk doomam ji di Babacar Sey. CR Info TV nag ci baatu Ahmed Seck ak kër gi yëpp ñi ngay jébbal seen njaal kii di El Hadji Sey, waaye tamit di jàlle ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa CR APR ca coordination nationale ba président Adi Sall ak docteur Babacar Toumb, waaye tamit ak waa CR APR yëpp. Kon nag mbokk yi, loolu la leen fi indiloon ci seen résumé actualité de la semaine. Ibrahima Sall moo leen ko doon présenté. Ñu ngi leen di jox dikk daje beneen yoon, incha Allah.